Mbokk IRA TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo nag, ñu ngi tey fii ci Mbacké. Ñu ne Mbacké nag ñëw na fii ñuy wax ñaari Baye Fall, kër xalifa général des Baye Fall, Serigne Cheikh Modou Fall, mu yàgg loolu tànd ak wér. Bi ñu nag fekk nañ ci sëñ Fallou Fall mu Serigne Modou Aminta Fall, moom ngeen di gis ni ñu di ko ziar. Xam naa nag dinañ àgg ci sëñ bi rek daal di koy maanaam tàllal suñu micro, wax ñu rek ci màggal gi nag la ko gisee ak ci mbokk Taalib yi nga xam ne nii jóge nañ fu ne ñëw tey fii di ziar peut-être bi di Serigne Fallou Fall mu Serigne Modou Aminta Fall. Kon xam naa ci kanam rek IRA TV rek ñu daal di ñëw laaj sëñ bi rek wax ci màggalu Cheikhul Khadim bi naka lañ koy waajalee. Waaw, jërëjëf mbokk IRA TV, ba tey rek ñu ngi fii ci kër Serigne Modou Fallou Fall nga xamante ni moom mooy toogal Serigne Modou Aminta Fall. Waaw, moom ngeen gis nii ziar. Waaw, ñu ñaanal mbokk taalibe yi ñëw jël seen ziar ko jox. Xam naa ci kanam rek daal di ñëw moom it ñaanal waa téléspectateur IRA TV nga xamante ne rek Mbàkke Bawol ñaari Baay Faal.